Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulilah, salaatu wasalaamu ala mawlana rasulullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte lool ànd ak yéen fii ci Taaxa Diofior encore ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, mu nekk bis la ci bis yi, wax dëgg fa Yàlla, ci nga xamante moom mooy al xalifa saahibul xaadimul umma, mi ngi ñëw fii ci sunu. Ndeysaan, may leen ñu photo, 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 may leen ñu photo, may leen ñu. Allahu akbar. Alxalifa agsi na ki nga xamante, ndeysaan, ki nga xamante moom mooy Ñas, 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 Ñas. Alxalifa agsi na fi nga xamante moom mooy Taaxa Diofior ci gàmmu Maulana Sanga Aboubacry Barhama Ndiaye pour la première fois, ndeysaan, di am. Waaye dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax baax ci li nga xam ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak ñun moom. Mi ngi, Allahu akbar. Tey moom sama Sanga Barhama Ndiaye kontaan na, xol bi sedd na tey, alhamdulillah.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Jëmm ji di Mawlana Sang Baram Ndiaye, wax naa ko sànq, ma ne ko tàntal nga bàyyi Dakar tant bu rafet. Dakar tant bu rafet jafewu fa noonu, ndax matériel yi foofu la jógee. Waaye nga tàntal ko fii ci taaxu Diofior fi nga dëkk, mooy wane ne yow sa taar mooy Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Foo dem moom ngay wane te bàyyi doon na taar. Benn góor fan yi passé dafa wax ne, mu ne Baye Niass visa la ba pare day dindi tumuranke. Mu ne dëkk boo dem ci àdduna bi, su fekkee bëgg nga sa tumuranke jeex, boo fa yeggee waxal ne Sénégal laa dëkk te xam naa Baye Niass. Loolu liggéey bu rëy la. Kan la ko liggéeyal? Mooy Sénégal. Waaye xaasatan nag ñun ñi nekk Sénégal te jël Baye Niass daf ko muy suñu lépp. Waaye loolu ki ñu ci tàggat mu ngi nii. Liggéey sang Barham ku nekk nga koy taaw yi, am na ñu ci def vidéo sax di ci wax, waaye nag bii moo gën a leer. Baye Niass moo ne xarit yi ma yow xaas bi wa man alif sama wëy yi mooy tagg yonent bi ku ma jur bëgg gi ma ko bëgg dana tax moom laa lay tudde. Waaye dafa am lu ñu ci yokk loo xam ne ñun mën nañ cee bokkaale, mooy wala balagu alfan wasaadu. Ku ne xam na ne bàyyi doo am ay junne doomi saa yi, waaye buñ ma doon junne mooy képp ku ko nangul nangu mu jur la yar la ci doom yooyu ngay bokk. Kon ñun ñii nun mën a xem ñëpp doomi Cheikh Islam Alaaji Ibrahima, waaye yow yaay taaw bi.
ولو بلغوا ألفا وزادوا فإنما سامع وأسمع غير سامع وساجد بالأبداء كل قديم يقلل خير خلق كل يتيم.
Xoolal ci njàngale sang Barham ci taaral liy jógee ci Baye Niass. Xam nga Baye waxoon na ne moom du tudd ku dul yonent bi laa tara zikra si waaw. Ñu toog gis Baye naan unaaji fi tayma i keesi li andari xaraaman wa taxyaaman bi jur hibahim. Su fekkee Baye du tudd ku dul yonent bi, léegi buñ déggee wax yooyu ñu koy laajee Sang Yaay ak moom buñ ko laajee lan lay wax? Sang Yaay ne unaaji fi tayma i keesi li andari. Boo demee ci beneen xasida da nga fekk Baye naan bi barrin wa bahrin qad bahastu wasal yawma arsu fi hawa. Mu ne kees àllu kaañ la, amul géej, mooy bi barri ndax géej wa bahrin. Kii deyaale yonent bi nag mooy seen exemple bu dàqale ko moom las sax las sax. Kii jëmm la joo xam ne mbiram day gën di leer, waaye tey confirmé nga lu bëree bëri bëri. Wax naa fii sànq ma ne bi mu fi déparé jëm Darfour bi ngay dem ñu bëri yëguñ, ñu bëri yëguñ, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yëg na ko, Cheikh al Islam yëg na ko, Cheikh Tidiane yëg na ko, parce que yonent ak Cheikh Tidiane ki leen wuutu yow moom la wuutu. Kon boo déparé rek yonent bi dana wax, bàyyi dana wax gaa yi la leen yéen ñaar ñii sama gaa yi sama waajaa ngay dem de, doole leen ko. Nga yegg Darfour fekkee leen ngànnaay yi. Bàyyi ma waxoon ne bi mu demee ca tukki ma ne bi qaidihi raddal juyus wa saara ramaahum bi amril haasimiya bi kantuuna janbal qawma saxbi tawassuli bi qaidihi radda juyus wa saara ramaahum bi amril haasimiya wa innahu asaaqa jumu'al muhtadina wa baara. Yow bi ngay dem booba gaa yi ngi téye ngànnaay, xol yi ñu ngi féewaloo, waaye nga dem kii dox ci xol yi. Sax yaay mooy jàngale yonent bi dafa wax Cheikh Tidiane na ko waxal sa taalibe yi bu kenn ci ñoom lor morom. Mu ne bu ñuy lorante ñoom ñaar man la ñuy lor. Sang bi nee na ñaari taalibe Cheikh Tidiane mooy yaram ak yaram.
Boo jëlee sa kurfañ di ko dóor ci yaramu waa ji, yaram ak yaram la, waaye kay yëg ruuxu gi la. Mu ne ruuxu gi ne saraax ci yaram nag yonent bi la, mooy alimenté gars yi, waaye yaram bi ko feeñee ba nga mën ko yëg Cheikh Tidiane. Waaye bi ngay dem, yonent bi nanguwul xeex bi te yow la àndal. Cheikh Tidiane nanguwul xeex bi te yow la àndal. Mais bàyyi ñuy boole ruuxu yaram ñu duur mën caa am, nanguwul xeex bi te yow la àndal. Boo demee ñu teg nga ngay keneen ku dul yow, muy Nations Unies, muy mboolem mbootaay xeet yi, buñ fa demoon mënuñ leen a jubale. Parce que lii taw ci xol yi, Ibou Diouf nee na am na benn ceen bu jaar ci xolu jaam yi, bu sax ci xolu jaam yi, jaar ci dënnab xutbu. Mu ne montor ba koy doxal mu fa Seydi Barham.
Am na jaan bu sax ci xoli jaam ñi, jaar ci dana montor bu dooya ko doxal Seydi Barhama. Am na jaan bu sax ci xoli jaam ñi, jaar ci dana baay, montor bu dooya ko may ceen Seydi Barhama. Am na jaan bu sax ci xoli jaam ñi, jaar ci dana baay, montor bu dooya ko may ceen Seydi Barhama. Roofu Jóob bi ñas jaaxal nga Ibrahima Juuf ki nga doon sëriñ koy wax Sidi Barhama. Roofu Jóob bi yaay ilimaani mulku malaku buratul bayda bi dooma Sidi Barhama. Am na ceen bu sax ci xoli jaam ñi, jaar ci benn xol, montor bu dooya ko may ceen Sidi Barhama.
Xam nga yonent lim xare yëpp, yonent salaa lim xare yëpp, bàyyi na mos ta xeex. Li anna nabiyya al-aaxiriya dahra ma qasa balaa sadda xudwaanan wala dalaala. Yonent du xeexul parce que kooku mooy wa arsalnaaka illaa rahmatan, kooku du xeex. Waaye pomme de terre bu bon bi nekk ci biir saako bi te war koo yàq, dañ kaa war a génne. Comme yii fii ñoom buñ fi continuer di nekk du baax, dañ leen a war a génne. Moo tax kum ci waar nga nangul ko, da ngay tuub rek àndal moom, kenn du la laal. Waaye bu ko ci nanguwul nga xam ne da ngaa nar a yàqu, yàqaale ñeneen nag, looloo waral saaba mi dara doo jaas. Waaye yërmande Yàlla googu nga xam ne moo nekk ci Seydina Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh al Islam, mu tasaare ko ci aalam bi, hubbi ñëpp béy bi ba fu neex waaye dem, boo demee jëlee fa teraanga. Kooku ki ko def mooy sa baay Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass.
Yërmande Yàlla ji ku la xam ñas xam na sooy baas, yal na Yàlla def ñu ndongo Sidi Barhama.
Jaamam Yàlla bii di Sang Njaay, xam nga lu muy wax? Sang Njaay nee na nit dafay génn taxaw ci mbedd mi ne waaye Yàllaa ngi yalwaan. Mu ne est-ce que yéexoo ko doon? Est-ce que demoo ba mu métti wala ba jaaxle wala ba xamatu foo jëm nga door a nekk waa Yàlla? Mu ne waaye Macky Sall sax du yalwaan. Mu ne bu waaye fexe woon ba nekk waa Yàlla, Yàlla waayoo ko, lépp lu soxla Yàlla def. Bàyyi ne taalibeem yii amul ci kuy taxawaalu kenn. Xanaa nga wax ne taalibe bàyyi la sama taalibe, waaye lépp loo xam ne tooke la fegal na ko taalibeem. Du ñàkk, du tilim, du xol bu naqari, du dara. Kuy mer sax boppam. Isa kunta tasuli wa janbuka saalihu faqad tafi at ma axudu kullum harba. Ñooñu mbooloo nag boo ca nekkee leader, foo taxaw jàmm moo fay am. Jàmm jooju nga àndal, nga def ko foofu, ñëw def ko Mali, def ko fu ne ci àdduna. Ñu ngi lay bëggee mbooloo mi nga fekk fii, fekk nga seet nga seen xol, victoire bi ñu indil ci guddi yooyu mënuñ la koo fay. Ñu toog nag àdduna boobu nga doon wër ñëpp di la bëggee, ñu gis nga ñëw dugg ci suñu mbaar nii pare fanaan ak ñun. Kon ñun ñeme nañoo wax ne ci dëgg lañ nekk. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Sa wàccuwaay rafet na, kontaan nañ trop. Waaye ñu lay ndokkeele suñu sëriñ bi nga xam ne tàggat na suñu xol yi def ci Baye Niass. Te Baye kenn du ko bëgg di jaxase. Alaftu yaminan da koo gëm, da koo gëm. Innani laa yuhibbu nii. Baye Niass nee na kenn du ma bëgg lu dul ko gën a texe. Te ñun Sang Njaay mi tax na ba mënuñoo yemale dara ak Baye. Xam nga abaani muraadi qabla ilmi At yi ñu koy firee, ñu ne Baay Ñas nee ne li ma bëgg Yàlla may na ma ko njëkk bala may xam, njëkk bala may sosu. Sang bi ne loolu tuuti na ci Baay. Mu ne dangay wax balaa xam-xam di am, balaa dara di sosu laa jotoon man sama muraad. Ci sées bi muy teg Seexul Islam laa di foofu la Baay war a toog. Xam nga waaye loo xam ne waaw kenn waru koo waxati Baay. Waaye bu toogee fi naan bi kër yëtti am na yoo xam ne bu ko ci boole. Tazunnuuna annanii insaani nuurun yamshi alal ard. Da ngeen njort ne nit laa, leer laa buy dox ci kaw suuf. Leer boobu du fay ba ilaa yawmi diin. Xoolal, mu ngi mel ni Seexal Islam mu ngi taxat na fi ba léegi demul fenn. Dam doon wax ci ak jabam demee ci yonent bi ne bi mu duggee ci néegi jawara bi dafa mel ni ka annama habibu habibullahi laa zaala man tax, dafa mel ni yonent bi jógewu fi. Waaye bàyyi tamit ku dem ci tànt ñu naan bàyyi, nga dem ci sigarkat yi ñu ngay bàyyi, nit ñi ngi solo di la wan bàyyi, da ngay dem ba jàpp ne bàyyi jógewu te billaahi bàyyi jógewu. Ñu ngi leen dokkeel bu baax Mouhamadou Mahi. Waaye sang Barham Ndiaye ñu ngi koy njukkal baax, am nañ ci moom fierté. Téewul ñu otage ñun, waaye daf ñu yeewi, libéré ñu liberté boo xam ne soo ko defee da ngay delloo si waat ci la libéré, nga delloo ko njukkal. Yére yi ñuy sol moom lay sol, yére yi ñuy sol ñun moom la ñuy sol. Deful ñu tag ba pare nekk suñu buur. Ci rancé bi ñu fekk nii ay nit fi toog dend ak moom ci la toog, ñun ñoo doon bokk ak moom reer, liggéeyam ci bàyyi loolu. Xamal lu ñu lu dul yonent bi, Seex Tijaani, Seex Ibrahim, loolu rek laa wax. Fu mu yendu rek yonent bi am fa ndam. Cheikh Ndiaye la wax ne lu boo yëpp benn kuy moo fa nekk, mooy kan? Ñi des ñëpp laa la wax ci kanam yonent bi nekkuñ fa kuy. Mu ne wilaaya yëpp benn kuy moo fa am, mooy kan? Mu ne bépp wëli boo jàppate rek ci kanam Cheikh Tidiane nekkul kuy. Ñu ne ko misaal ñu ko, mu ne heure yi ci biir guddi gi yëpp guddee leen yëf. Mu ne yonent bi du heure ci biir guddi yi, moom mooy guddi gi. Mu ne Cheikh Tidiane du heure ci biir bëccëg bi de, moom mooy bëccëg. Wala yëpp ay heure la. Mu ne waaye guddi bëccëg ci leen boole naan kullu fadlin min tihaamin kullu sirrin
كل خالي زار نجلا من تهامي أو يمان، كل سر في البرايا مدهوسي وتجاه، كل فهم زار نجلا من تهام أو يمان، كل سر في البرايا مدهوسي وتجاه.
Kon mbooloo mi, sëriñ bi ñu ngi jégalu ci kàddu gi, waaye ñu ngi jox sant Barham Ndiaye. Fekk nga fi sous-préfet bu Ndiédieng, fekk nga fi meeru Ndiaffate, waaye fekk nga fi sëriñ bi. Sa discours yëpp ñu koy dégg ci àdduna bi mooy ñu nangu yëf kilifteef man ta ñàkk. Sànq bi ma jël micro, dama ne micro bii courant la, dañ koy yàq, ndax bi tax la ma bu ma ci waxee muy jëriñ, dañ koy yàq. Ñeneen ñoo am na lu ñu féetee pour yar ci nit ñi, waaye kii am na lu mu féetee pour yar ci nit ñi. Bu ñu yaroo ci ñaari yar yooyu rek danañ ci mën a toog, ku am xam-xam ñu déglu la waxtaan. Ala kulli haal, moo tax ñu ngi leen dokkeel baax a baax, di jox sang bi kàddu bi. Ala kulli haal, di dokkeel ñi nga àndal ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Cheikh, Cheikh, kooku nañu may tuuti quoi. Waaw, nañu may tuuti, nañu may tuuti rek.